Boobee finalement fi mu mujj mooy moom dafa daal di consigner lu tolloog 13 millions de francs CFA ngir retrouver li nga xam ne moo di sa liberté, waaye ba léegi mu ngi sous contrôle judiciaire, maanaam dossier bi dafay wéy.
D'accord Ahmed, xam nga mbir la boo xam ne ça date de 2018. Mu nekkoon agent am foo xam ne dañ fa doon joxe. Mais Major Kandji moom ak Moustapha Guèye ak Mamadou Sarr, fa ñu am suuf doon ko joxe, wuute nag fi semaine de fer doon joxe ca boppam. Beneen bi mooy ñoom ñu jaay Mansour Sy, ñaar ñeneen ñi jaay Mansour Sy, Major aussi jaay Mansour Sy. Ginnaaw gi waa ji dem di wuti ji autorisation de construire, mën na ko am parce que maire bi nee na ko foofu nekkul zone boo xam ne dañ ko déclassé. Beneen bi aussi utilité publique la. Beneen bi mooy boulevard maanaam au cœur de maanaam Kaolack fa la war a am. Ay moroomam ña ko jaayaloon terrain bi, ñooñu joxe nañ.
Delloo nañ.
Ca jamono googu. Major joxel mu ne joxewul. Na waa ji def góorgóorlu ba wuti ji lu golo xam ne bootee doomam, na dem wuti ji autorisation de construire. Ñu convoqué la nga bañ. Ñu laajte nga ne boo waxee état mooy daanu. Il a fallu que ñu war laa ñëw jël ci cool yi bari, am kenn koo xam ne joxel na la 15 millions.
15 millions.
Nguurum Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga joxe ji 13 millions yi. Ahmed Ba, sàllaaw réew mi changé na. Ki nga xam ne ci nguuru Macky Sall dane woon du fay nit ki, c'est-à-dire amoon na protection. Benn. Ñaar, ab sénégalais boo xam ne dañ koo nax jaay ko foo xam ne jaaru yoon, mu soxla xaalisam, justice bëgg a def liggéeyam, am ñu ngalaamu ca dossier ba. Nguurum Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa ji néewoon doole te Major doon ko néewal doole ca nguuru Macky Sall, kooku nguurum Bassirou Diomaye Diakhar Faye justice boobu delloowaat na ko ak yelleefam. Moo di ab sénégalais bu nekk ci réew am beneen moroomu sénégalais boo xam ne ab Major la, nax ko lekk xaalisam, mu ne ko fay ma nga bañ. Ca nguuru Macky ñu protéger Major, tey ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye protéger wu ñu ki nga xam ne moo di Mansour, protéger wu ñu ki nga xam ne moo di Major, ne justice def li nga xam ne moo di liggéey. Mooy la ma la waxoon ñëwaat na. Am nañ benn justice bi nga xam ne tey la ñu bëggoon amatul Major, amatul un ancien DG, amatul un ministre, amul qu'importe koo mënti doon. Bépp sénégalais boo tooñ, sénégalais bi jàpp ne da nga ko néewal doole, mu ne nañu dem fa mbaxane nekkee benn. Bu ñu demee mbaxane dafa war a wax, bu ñu demee foofu yoon dafa war a def liggéeyam. Maanaam mën nga see jàng ne justice def na li nga xam ne moo di liggéeyam. Beneen nga xam ne bu Major tey demee ba nangoo joxe 13 millions te nangul woon fay ca nguurum Macky Sall, jàpp ne ña ko doon protéger nekkatuñu fi. Bañ ko bëggee jàpp, ñu bari dañoo ngalaamu ca dossier ba. Ca nguurum Diomaye amul kenn ku ca ngalaamu. Beneen bi nag, yow yaa défier l'état, buñ ma def jàppee état tom daanu, waaye biñ la jàppee bëgg ngaa lekk yàpp, joxe nga 13 millions. Nga sant ne aussi gars yi ragal na ñoom dem moom kaso. Léegi ma dégg ne man jàpp ma ne Major dafa waroon am sous contrôle judiciaire, gëw ma ko, warul sax am. Waaw.
Ba ci bu cautionné.
Même bu cautionné waru ko am. Yoon nag mooy def liggéeyam, mais yoon bi am na lu mu ko may, nooy na ci moom loolu.
Loolu nga gis.
Diffusion de fausses nouvelles. Li nga xam ne moom la Omar Sow jëmale ca parquet, wax loo xam ne jaarul yoon. Major toog na ci ay télé wax ci loo xam ne jaarul yoon, diffusion de fausses nouvelles. Beneen bi mooy outrage à un magistrat, ña ko de def yoon daa tegu seen kaw. Rawatina nit ki nga xam ne dafa ñëw di liggéey sa biir kër, ñu ne ko loolu dootu fi amee. Kookit sincèrement.
Du woon sous contrôle man maanaam waroo ko, warul woon nekk tey, warul génn, c'est impossible. Mais da nga jàpp ne yoon mooy def liggéeyam. Beneen bi, faux et usage de faux, ay kayit yi nga xam ne domaine public wala loo xam ne déclassé wuñu ko, ñu mën see am ay suuf ba di ko jaay. Kan ak kan mooy responsable bi? Naam, les 28 millions ba mu ko jotee, ba mu njëkkee jot 2 millions ci boppam, biñ ko laajee dane jox na ñenn ñu nekkoon ci urbanisme, ñenn ñu nekkoon ci DSCOS. Major ni mu amee, Maas Moustapha noonu la amee woon, keneen ka santoon Sarr aussi noonu la amee. Fan la ñu jëlee suuf soosu? Mais tey
Escroquerie foncière.
wax ji dëggi dëggit moom, xaw ma kan mooy waxaat réew mi amul justice, waaye da see war a sant. Parce que warul génn, du sax yoon, mais yoon may def liggéeyam.
Si.
Yoon dalaa woolu, nga ne yow wuyu jiwoo. Il a fallu ko commissaire ba nekk Kaolack bind bu Ndakaaru ñu lay ñëw jël si, nga dew ngalabu seen njaboot coo am fa. Il a fallu ko nit woote pour ñooñu nga mën a reculer génn. Yemoo ca nga dem toog si ay télé di leen waxal loo xam ne amul. C'est-à-dire bi ngay wax loolu yépp dafa am ko la doon protéger. Mais place Major pour fi ñu toll nii dëgg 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 dëgg, pour vous dire vrai, yéenew ñu kenn kaso, mais dafa war a au nom de quoi yoon woo la ne la ñëwoo? Pourquoi mu ñëw rek ñu tëj ko? Parce que mandat d'arrêt la.
Ñu mettre ko en place, ñu placer ko en garde à vue.
Waaw, dafa ñëw le 2 juin lañ ko convoqué, mu ñëw rek ñu ne ko yow lañ doon wër. Bis bi ñu ko convoqué, bi mu yëgee ne dañ ko convoqué, dafa dem di jéem a xam bis ba jotagul woon.
Normalement bésu tey la waroon nekk kon.
Bésu tey lañ ko waroon déglu. Mais tey leneen la nga ca mën a jàppee encore une fois mooy Amet, liñ naan jub jubal jubbanti bi moo ngi dem. Major man nangul woon fay, tàmbale naa fay, c'est-à-dire palaa bi ñu commandé naam wex na, waaye dafay wex ca ñépp. Maanaam sénégalais bi ak ki nga xam ne jot na 13 millions am nda wax ne jërëjëf Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Grâce ak nguur gi nga xam ne amaat nañ ko, naam jëlul loxoom di ko dugal ci justice, waaye sénégalais bi raflé woon justice ba bëggoon ko dem voté ji ci élection présidentielle yi, voté ji woon ci élection législative, am na loolu. Luñ la doon wax du mujj fenn. Nguurum Diomaye xam lu ca neex. Aziz Ndiaye dossier ba ñu waroon lijjanti ñëw koon ay jamono dañ ko andiwaat ci kaw. Xam lu ci neex. Samuel Sarr bi mu amee mbirum privé ak ñeneen dañ koo andi teg ko ci table bi. Major Kandji dañ ko andi ci table bi. C'est-à-dire nguur gi ñu am nekkatul di protéger kenn ci wàllum justice. Que nga fare au pouvoir, ka fare ci ku jege. Léegi nag wax ji yépp li xew nii, njiit ba ñu amoon bu juboon jamono googu ba génne woon loxoom ci justice, tey du ñu yegg ci fii. Maintenant lii rek lu mu lay wanewaat ne mooy bëri na ay sénégalais yu doon jóg, ñenn ñi di saaga, di wax wax ju ñaaw, di def apologie wu rey gi ñu doon rey ak di jéem a tasum parti naan ni ñu tëj nit ñi, ñooñu ñoo mérité woon ñu tëj leen. Donc c'était pas pour rien que ay nit doogoon jugoon doon chargé ay sénégalais. Te li ma jaaxal, ñii di saaga Ousmane Sonko, ñi koy wax lu ñaaw wala ñi nga xam ne ñoo koy chargé, kenn jubu ca. Ça pose problème.
Moom sax, bon, moom sax problème bi mooy dooguma la Daouda, mais ay kaawu ay Ousmane Sonko wala acteur politique yi mu seqal, bon, ñooñu amu ci kenn koo xamante sax mus na brandir une plainte mu jëm ci booram wala def dara. Moom il a affaire avec la justice, justice la amal affaire. Il a affaire avec un commerçant, commerçant bi affaire suuf la. Bon, peut-être mun naa comprendre le fait que ñu bàyyi ko ni mettre ko sous contrôle judiciaire, bañ ko téye. Xam nga aussi lu jëm ci mbirum suuf, des fois dina am ay médiation pénale, mais médiation pénale bi bul fàtte que ne ki mu joteel da ciy accepter, da koy nangu. Mënoon na bañ. Ki mu joteel mënoon na bañ, bu bañoon médiation pénale bi du mën a continuer. Bu boobaa forcément dañuy daal di dem procès, dañ koy téye dem procès léegi, parce que bul fàtte.
Waa ji accepté na xëy na peut-être médiation pénale, mais aussi d'une part bàyyi na ay moom porte na ko préjudice, il y a des préjudices.
Parce que
Seulement tribunal du tenir compte si ay préjudice yooyu nekku si moom. Somme bii nga somme bii la nga ko jaayee, xaalis bi, somme bi, l'intégralité de la somme lii la. Loolu lay suivre. Bu suivre loolu, une fois nga ñu téye la, plainte bi ñëw ba ñu téye la. Buñ la téyee léegi, bu fekkee yaay entre temps, bu fekkee duggagoo kaso, léegi ñu dem médiation pénale. Si jamais médiation pénale bi réussir, parce que pour mu réussir, il faut forcément l'aval de ki nga xamante ni tey moo la plainte.
Partie civile.
De la partie civile. Une fois avalu partie civile bi ñu am ko, la médiation pénale peut se faire. Le procureur mun na accepter médiation pénale boobu. Bon, loolu mooy waral des fois ñuy dem ay parfois am ñoo xam ay ñu dem ay retour parquet wala dellu siwaat ñëw. Bu ñu ko accepter, médiation pénale boobu mun na nekk dina bon. Léegi nag, le fait que ñu def ko sous contrôle judiciaire, bon, mu cautionné xaalis boobu teg ko ba ñu may ko sous contrôle judiciaire mu dem. Ça veut dire quelque part, comme procès bi ñëwagul, am na yeneen chef d'inculpation, parce que bul fàtte ne dañ ko def, dafa am kii, outrage à un magistrat ak yeneen ak yeneen yu am.
Escroquerie.
Outrage à un magistrat boobu léegi reste maintenant à ses avocats, si jamais procès am, ñoom ñu mën a écarter le problème outrage à un magistrat ou pas, ndax outragé nañu wala outragé wul, wala def na leneen wala deful leneen. Loolu procès bi moo koy joxe, moo koy génnee. Bon, avec ses avocats, ñii partie bi wax, partie bi wax, ba xam suba fan lañ jëm. Loolu dina am. Mais pour l'instant, affaire suuf moom, nii ñu ko defal nii, Daouda, waa ji na sant Yàlla.
Ok, maa ngi xaar ba mu wax ne réew mi amul justice.
Na sant Yàlla. Na sant Yàlla. Pour l'instant na jéem a fexe daal yeneen yi nga xamante ni moo dal ci ndoddam, moo tegu ci ndoddam, hormis lii mu defoon, vente illégale bi mu def. Yeneen yooyu ñuy wax ne dafa tegu ci mbaggam, na fexe ba yooyu, wax dëgg Yàlla, mu ñu jàppale ko ci ba mu mën ci génn indemne. Sinon yooyu rek mën na fexe ñu def ko ci kaso bi. Mën na am condamnation. Loolu moom bul sax am sax loo siy xalaat. Mais nag damay confirmer effectivement li nga wax, que depuis l'avènement de Diomaye ak les Ousmane Sonko, vraiment yoon baa ngi def liggéeyam carrément ni ñu ko sante, mi ngi koy def.
D'accord, merci beaucoup doyen. Jaajëfal ba tey ñi nga xam te ne ñooy àndandoo ko ñun.